Bismillah, kon ñu dellu siwaat ci laaj yi. Sëriñ Mahamadou Lamine Baara ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax. Mi ngi laaj Cheikh Ahmadou Bamba bi mu jógee kan mooy ki nga xam ne moo jàpp ci loxoom wommat ko ci yoon Yàlla ku bokkut ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu di ko wax ne rek sëriñ bi moom ku mel ne moom day wuute ak doomu aadama yi, ndax dafa am ñoo xam ne sunu boroom dafay def ci ñoom aw waajtaay, dafa am ruux yoo xam ne sunu boroom daf leen di dooleel lool ngir la nga xam ne moom la namm ci ñoom ak la mu leen namm defloo ci kaw suuf. Ni sunu boroom di tànne ruuxu mursalin yi ak anbiya yi, noonu la dafa am ruux yoo xam ne daf leen di waajal bu baax a baax, waajtaayu yonent la ñuy am ndax la sun boroom namm ci ñoom tañ war koo def ci kaw suuf. Bu ñu dikkee ci kaw suuf itam noonu la ñuy wéyee di wuuteeg doomu aadama yu baree bari. Moo tax étape buñ mën a toll rek dañ ciy wuuteeg ku dul ñoom. Teewul nag ginnaaw ay ruux lañuy jaar ci jëmmu doomu aadama feeñ ci kaw suuf, danañu jaar ci jaaruwaay yi nga xam ne moom la doomu aadama yi xam te miin ko. Mooy danañu judd fii ci kaw suuf am ndey ak baay, jaar ci jaaruwaay itam doon xale ba rëcc ak ndaw ba jëm ci xam ak xàmme ba doon muskàllaf. Waaye diggante yooyu yëpp itam fuñ fi toll rek danañ ko wuuteeg ñu dul ñoom, ba nga xam ne ko xam te xàmme dëgg te xam leen dana xam ne ñi istidaat mi ngi ci ñoom, muy am na waajtaay wu am solo wa nekk ci ñoom. Te li nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko ci njëlbeenam, noonu mu daan jóge di julli te toll ci at yoo xam ne sax day mel ni ku ca toll waragut a xam loolu, yu bari yoo ca xam ne sax xañ na suñu maam jaaratullaahi leeralu ko ndax mbóote yoo xam ne seetlu na ko ci moom ci diir bi ku ko Yàlla dénkee ci biiram ba nim génne ba nim xame ba nim xàmmee, lépp di ay jaar waaye di ay waajtaay yoo xam ne moom xamoon na bu baax ni am na lu suñ boroom waajal ci li nga xam ne moom la ko dénk. Ku mel noonu waajtaay yooyu nag da cay bokk waajtaayu dayob xam-xamam fa muy toll day wuuteeg xam-xami waa jamonoom. Fu mu fi toll rek daf leen di tiim, ba ni mu tolle woon ci am njàng noonu mu ci amee woon ci ak ubbiku, ba bi mu rëccee diggante boobu nag ubbiku ci wàllu Yàlla, ci jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla, tege woon ci yoon woo xam ne wu wiitoon la ci jamonoom. Loolu lépp day feeñ ci ay waajtaayam. Ba nam waree jàng alquran sunu boroom def ko ci moom, jàng xam-xam sunu boroom def ko ci moom, ba toll ci at yoo xam ne mi ngi wëlbatiku jëm ci jiblu sunu boroom ci jaamu ko ak sàbbaal ko ak dox jëm ci moom. Diggante yooyu yëpp ndawul Yàlla mi ngi woon ci moom. Ndawul Yàlla loolu ak ruux lay doon, am malaayika lay doon, moo xam ne fu mu fi toll rek mi ngi gindi xelam ak ruuxam ak xolam. Fu mu fi toll rek am na lu am doole lu koy dooleel ci ndeyjooram loo xam ne da koy dëddaleeg mboolem mbir yu suufe yi, di ko ñodd ci mboolem mbir yu kawe yu yëkkatiku yi. Nga xam ne loolu moom daf koy xam ci boppam, day xam ci boppam bu baax loolu. Nga xam ne lépp lu dul noonu daanaka du ca mën a jëm, bu ca bëggee jëm du sotti. Loolee amoon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee ndaw, àndoon ak moroomam moomu di sàmm, bañ nee ba yàgg guddi jot ñu dégg am tëgg ca dëkk ba, mel ni dañuy fecc ka woy. Ba mu ca bëggee dem ne day seetaani, ne ko xoolal ma sama jur gi, ma dugg ci dëkk bi Dem ca loolee may dégg ngir bëgg koo nemmiku. Fekk booba dafa am ku doon céetal di wàccee soxna, ñu doon def am tëgg ak yu mel noonu. Ci wàllu insaaniye rek, ci ak ndaw ak wàllu nit, tax mu ne naa fa dem xooli lu mu doon. Ba mu eggee rek sun borom ay nelaw la ko daal di sotti, mu ne këlëng daal di nelaw, jant bee ko yee, ba muy yeewu jant bi nee na fàng daal di fenk. Nga xam ne loolu Yàlla nanguwul, sun borom nanguwul loolu. Dellu na ko defaat beneen yoon lu mel noonu, waaye looloo ko ci fekkaat. Bas naa jugaat beneen yoon boo xam ne demoon na bëgg fekk ji lu mel noonu, ndax mu dem rek daal di nelaw, ba mu yeewoo fekk na bët set, nga di xam ne lii du mbiram. Maanaam Yàlla toujours rek ki mu waajal mu war a xettali doomu aadama yi faw muy ko wuuteeg ñoom, ba mboolem mbir yu suufe yi boo ci bëggee jëm tam du sotti, ndax suñ borom mooy gàntal. Te it boole na la ak malaayika moo xam ne waxtu wu nekk mi ngi lay ñoddi ci mbir yu kawe yu yëkkatiku yi, te saa boo bëggee jëm ci mbir yu suufe yi ay gàllankoor la ci indil ba doo ko mën, doo ko tal. Loolu lépp dafay bokk ci waajtaayu ku Yàlla namm ci moom liggéey bu mel ne bii nga xam ne moom la Cheikhul Khadim doon def. Kon ni mu amee góorgóorlu boppam ci kaw ci sàkku xam-xam ak sàkku lu jëm ci Yàlla ak di gëstu turu Yàlla, noonu la àndeek loo xam ne moom ànd na ak moom ci biir te di ko wommat. Kon bi mu rëccee njàngum xam-xam ba jëm ci wàllu jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla ak egg ci Yàlla, doon na gëstu turu Yàlla ci ñim jamono ñi nga xam ne fekkante woon na ak ñoom jamono te ñu leen doon dégg ci lu mel noonu. Loolu moo waraloon yoonu gànnaaram wu njëkk wa. Gànnaar dem na fa yoonu njëkk wu bokkut ak ginnaaw bi mu jógee Gabon. Am na sax ñu wax waneen yoonaat wu bokkut ak woowu gàtt, waaye ñaari yoon yooyu moom kenn nattabliwu ko. Yoonu gànnaar wu njëkk woowu la ko yëkkati woon, xeeñ ci turu Yàlla ak lu ko ñoddi ci Yàlla, loolu mooy li ko yëkkati woon. Kon doon na gëstu gaañu baax ñi nekkoon ci réew mi te daan dox jëm ci Yàlla. Waaye ci diggante boobu nag ci la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jëlal boppam ci ndigalul sunu boroom, wommatal ko boppam itam ba eggale ko ci boroom subhanahu wa taala. Ndax bi mu nekkee ci awraat yi, ndax xam ngeen ne tarixa yi nekk fi yépp yi fi nekkoon ci jamonoom jaar na ci. Bu dee tarixatu tijaani yi jël na wertu ba def na ko ba ci qaadiriya ak yu mel noonu, waaye yooyu yëpp itam lam ci jublu woon rek mooy mu eggale ko ci sunu boroom subhanahu wa taala. Kon booba mi ngi fëgg bunti sunu boroom yi, jaar ko ci yoon yooyu di fëgg bunti sunu boroom yi subhanahu wa taala. Fëgg gi nga xam ne mi ngi koy fëgg bunti sunu boroom yooyu nag subhanahu wa taala, ci la ko sunu boroom joxoñe yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xamal ko ne wasila mënta ñàkk ci digganteem ak jaam ñi. Képp koo xam ne dafa jóg jëm ci Yàlla rek faaw mu am wasila koo xam ne moo lay eggale ci sunu boroom. Ci la ko sunu boroom joxoñ yonent bi wan ko ne mooy bunt bi ngay jaar ngir egsi ci nun. Ci la wëlbatikoo ci yonent bi, jaayanteeg moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël ko ba nim ko eggalee ci sunu boroom, teewul mu wéy di ànd ak moom dundam gépp. Wax na ko ci ay mbindam, ndax am na fu mu ne dalani Allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara lisil wara. Dalani Allahu ala xayril wara, Yàlla ci boppam moo ma tegtal ngën gi mbindéef ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole ma ak moom. Yonent boobu nag mooy ki ma wommat eggale ma ci sun borom mi nga xam ne moom mooy borom mbindéef yi. Dallani Allahu ala xayril wara wa qaadani xayril wara lisil wara. Wax na ko ci geneen anam, dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin lis samadi. Yàlla moo ma tegtal Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu wommat ma eggale ma ci sunu boroom mi nga xam ne moom mooy samad. Kon yonent bi Ci diggante boobu ci la ko jëlee ci ndigalul Yàlla ba eggale ko ci sunu Borom subhaanahu wa taala, wéy nag taqoog moom dundam gépp, taqoog moom dundam gépp. Ndax xam ngeen bu baax ne njëkk muy dem ci géej gi képp janloo na ak moom janloo boo xam ne jaaran la, du gént du xayaal, foofu ci jàkkee Daarul Xudus. Ginnaaw bay tiiwut mu wéy di ànd ak moom ci lépp, ba bi muy génn di dem ci tukki bi ci ndigalam ci la ko defee, moo ko aar jox ko ndigal ci mu génn, ne ko imshi, doxal nga dem, laa taxsha darar, bu ragal genn lor. Fépp fu ma sa toll tam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak moom, ak mboolem ruuyi malaayika yi, ak mboolem ruuyi mursalin ak anbiyaaw yi, ak kumulul awliyaaw yi, ak malaayika yi, ak lenn ci malaayika yi. Fu mu fi toll rek mboolem abraar yaa ngi ànd ak moom. Noonu mu ko waxee ci asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida ani hunaaka asiru. Maanaam fu mu fi toll rek ruuhu mursalin ak anbiyaaw yi ñi ngi ànd ak moom, yonent bi alayhi salaatu salaam ngi ànd ak moom, lu bari ci malaayika yi ñi ngi ànd ak moom. Waaye nag eggale gi ci sun borom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko def ak moom, mu wax ko fu baree baree bare ci ay mbindam. Njëkk loolu nag li ma wax rek, jaar na ci jaaruwaay yi nga xam ne nit baaxoo na caa jaar, te lam cay jaar jaar tiiwul mu ànd ak ci biiram lu koy wommat ba nim tegee ci loxoy yonent bi, ba nim ko eggalee ci sun borom, ba noonu la taqoo moom dundam gépp ba nim fi bàyyi ko. Kon laajub kan moo tarbiya Cheikh Ahmadou Bamba ba eggale ko ci Yàlla, lii ñu wax nii rek mooy liñ ci mën a wax. Ci njëlbeen daal jaar na ci ay werd ngir fëgg bunti sun borom, ngir bëgg a egg ci Yàlla. Yàlla boole na ko yonent bi mu eggale ko ci sun borom subhaanahu wa taala, tàqali ko watu wut ak moom benn yoon itam. Waaw kay, kon daal loolu ci gàttal moom it mën nañ koo wax ci Cheikh Ahmadou Bamba ak kan moo ko eggale ci sunu borom. Ñu jàll ci laaj yi ci des incha allah.